Loolu moo tax mënu ma wax ci moom lu bari, ndaxte koor ak tabaski 2 weer la. Kon tey ji su ma waxee leneen lu ma xamul, day nuru leneen, ndaxte boobaak léegi koor gi laa ko xam ak léegi yàggul. Jox na ma cër, teg na ma fi ma teg, bëgg na ma. Du ma wax sama tur, maa ngi tudd Fatou Banel Fall. Yaay rek la may wax, musuma wax sama tur wala mu ne ma meer. Kon tey jii su ma waxee leneen lu dul li ma wax nii, damay doon naa fekk. Loolu laa xam ci moom.
Yaay booy, tey boo amoon, comme nee nga bi nga ko xamee yàggul, mënoo ñëw wax ci moom lu sori, doo amoon loo koy dolli tey ci néegu sëyam, conseil boo xamante ne ndax jógee na ci ay sëy, macha Allah, di dugg ci sëy, tey boo amoon conseil boo koy dolli ak loo koy gën a ñaaxee mu toog ci sëyam, lan lay doon?
Mu bañ a déglu kenn, bañ a nettali, ndaxte boo nettalee ñi la bëgg faral la, ñi la bañ yàq sa xel. Bu fekkee ne nag boo amee li la neex wa ak li la neexul, da nga koy muñ, bàyyi ba suuf sedd, nga yee sa jëkkër, ngeen waxtaan, doo boole kenn, sëy bi dina barke, dana dem. Képp ku ko def, lu la mer ak li la neex ak li la neexul, nga bàyyi ba suuf sedd, nga yee sa jëkkër ba mu jug toog, ngeen waxtaan, boole woo sa yaay, boole woo sa pap, boole woo say sœur, boole woo sa kenn, yéen ñaan ngeen di régler noonu seen problème, sëy bi dina yàgg soxna si. Kenn du leen dégg, ndax la ma wax dama ko xam. Du xam ngañ ne nag musa cuub la. Asalaam, loolu laa am.
Nga ni tey ku déggal sa jëkkër, di wéy ci ay waam, di tere, di maytu li muy tere, tey Yàlla mën na la suturaal ba nga yàgg ci sëy bi.
Loo leen xuloo xuloo, nga denc ko ba sa xol giif, nga yee ko xaaju guddi, ngeen waxtaan, seytaane du dugg seen diggante. Boobu moom ku koy def ku ne ni nga yàgg ci sëy bi. Loolu moom maa la ko wax, xam naa ci lu leer a leer, ndax man mi di yaay moom laay def. Loolu moo tax ma xam ko. Maa kay.
Kon conseil boobu daal nga koy jox.
Boobu laa koy jox, loolu laa koy jox, ndaxte xam naa ko, du tooñ. Waaye bu ko kenn tooñ, ndax boo ko tooñee ni nga ko gis.
Nabu.
Nabu ci boppam, loolu laa xam ci moom, leneen xaw ma ko ci moom. Waaw, ndaxte nee naa la gàtt na torop, waaye ku baax la, ku joxe cër la. Nit ku baax mooy Nabu. Liñ ko waxul kenn jeeyu ko, jikkoom rek lañ wax, te man loolu laa xam. 2 weer nee naa la, te koor ak léegi yàggul de. Jox ma cër tax mu ne ma yaay jëlal ma liñ may jox. Waaw.
Macha Allah, gis naa ko.
Te nee naa la lu gàtt loolu la, waaye teg na ma fenn fi, fa ma ko teg moom xam na ko, moom xam na bu leer fan laa ko teg. Loolu moo tax dañu bëggante daal.
Kon daal di nga ko woo ba mu ñëw, nga jox ko conseil boobu.
Bu baax.
Incha Allah.
Bu baax a baax. Dañu déggante lu bari, dinañu waxtaan. Musuma ko bañ a wax, yedd ko. Chaque jour ma yedd ko.
Biñ la waxee dañ koy maye, loo ko wax?
Dama ko ñaanal. Dama ko ñaanal, wan ko ne ko mënul bañ a am ci yow. Nga nit boo baaxee, lu ne ngay am. Baax moom boo ko xasee def sa àddina, dara du la jom, lu bari ngay am. Na ngay baax a baax ba pare am lu bëree bëri loo xamante ni dañu dem ba foog dañ ko luxus, waaye sa mbaax, boo baaxee lu nekk ngay am. Baax moo mel noonu. Ngay dem sax ba nit ñi foog na ngay luxus, fekk baax la. Yaay booy, boo baaxee, fépp fu baax ne dañuy dajalaatu def benn bul, fu baax ne ñu jëli ko ñëw dal sa kaw. Boobu ne fépp fu bon ne ñu jëli ko def benn bul dal sa kaw. Kon baax moo am solo. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Jox
Bi mu la wooyee yaay dañ koy takk, ban conseil nga ko jox? Loo ko wax?
Dama ko ne sa sëy bi bettu ma, ndax xam naa ko, ñàkkul woon lu ma xamul, lu ma xamoon la. Ba tax na ba ma ko waxee, ma ne ko nekkul loo xamante ne xaw ma ko, da nga confirmé, waaye xam naa ko. Loolu laa ko wax.
Loolu nga ko wax.
Loolu laa ko wax. Boo ko laajee na bu ne ko sa yaay Fatou Banel Fall, Adja Fall dina la wax, xam naa ci dara la ma ko wax, mun naa mu wax la ko.
Ñu lay jaajëfal.
Waa kay, merci beaucoup, jërëjëf.
Jël ko. Yaay booy, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu fekkoon la fi nga xamante ni mooy bisu Nabou Dash. Yaay, ñi gis nga def lu am solo, nga dellu démb Génne ay fer, génne xeetu baax baax boo xamante ne rek jeeg war na koo soxla ci néegu sëyam. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sama doom, di la ziyaar lu bëree bëri, di la delloo njukkal, di kontaan ci yar ak teggin bi nga toog di ma laaj. Macha Allah, li nga wax ci affaire fer, ma dellu cosaan. Waaw, Nabou Dash, li ma taxaw ci bésam, tabaarikàlla macha Allah, day ànd ak sama doom, ñu bëggante lool. Mu ne Naba, mu ne Faatu ñëwal wala ngi indil ma sa yaay ak ku mu àndal, na waa kër ga yëpp ñëw. Mu doon nit ku baax nag, macha Allah, doon xale bu riis, xale bu bëgg nitam, xale bu ñeme péete, ndax ak fi réew mi toll, su ko neexoon mu ne faa bàyyi rek, après su ma la buñ paree dinaa la wéef wala ma orange money la, waaye def na ko indil ma sa yaay, ñun amuñu jot sax. Waaye nag Nabou ku mu yëkkati nga jóg. Mu doon xale bu riis macha Allah, doon xale bu téye boppam ba mat ba sëñ bi ñëw ci moom jël ko muy soxnaam. Lim ci bëgg nag ak lim ci yéene, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla ak yonent bi Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla na àggale sëy bi, ñu am ci njaboot gu barkeel, mu doon borom këram, mu doon jabaram. Waa li tax ma indi fer nag, damaa dellu cosaan, ndax ku ne xam ne fer jeeg bu ne mën na ko bëgg ci biir néegam, ndax feru law bi lawtan la, te bu ma ku ma ko indil rek da ngay sëy ba seey, doo fa jóge te di nga ko am njaboot gu barkeel. Waaw, li tax ma indi fer yi mooy feru lawbe la, te lawbe lawtan la, te lawbe kum lu mu teg ci sa loxo rek da ngay yokku. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, Nabou dina sëy ci sëy bi ba sëy, dina ci am njaboot gu barkeel. Maa ngi koy ñaanal ci kàttanu Sëriñ Fàllu Mbàkke, yal na ko Yàlla defal. Xale bu riis la, xale bu bëgg nit, xale bu xam fi muy teg tànkam. Dafa juddu ràññee, màgg, xam ne moom dafa war a baax rek mu baax. Macha Allah, laf cat sama doom. Loolu nag laa amoon lu may wax ci Nabou Dash.
Kon daal fer yi daal ci sëy gi la bokk.
Waa, fer gi ci sëy bi la bokk, cuuraay bi ci sëy la bokk. Gis nga sër bi, te loolu yëfi lawbe la, ay affaire la ci biir. Waaw, yokkute la ak ndam, affaire la ci biir. Yow sax dinaa la ci jox. Waa, dama laa bëgg.
Ñu dem ah, ñu dem. Waaw, lii da jàpp ci yaay, bu la neexee nga def nii sa loxo, garaaw, ñu sa voix rek lañ soxla. Ñu dem ah. Waaw. Ñu dem. Mbokku internet yi, kii ñi toogal nii nag, kii mooy Nabou, yaay Nabou Dash. Nee naa la feccub li bu neexee ndey moo tey ci mbaggee. Kii mooy yaay Nabou Dash, kii mooy yaayam, mooy waajuram bu jigéen, moo ko dooleel, moo ko jàppale. Tey buñ naan Nabou Nabou, kii moo ko waral. Macha Allah, sama yaay def rouge blanc, ah, def sañse, macha Allah, dafa jongo ba. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la ma fille. Man maa yaay Nabou Dash. Donc sama doom bi maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm vraiment, macha Allah. Je suis un peu timide, donc du ma mën a wax lu bari, mais.
Yaay, Nabou nekk sa doom, nekk sa xarit, macha Allah, tey muy amaat borom kër. Tey loo koy ñaax, lan nga koy dollil, lan ngay wax internetu Sénégal yi? Nabou mooy kan? Yow yaa yaayam, yow yaa ñu mën a wax ci moom ñi ñu xam, macha Allah.
Nabou vraiment, d'abord jigéen bu mën a góor la. Nabou ku bëgg yaayam la, ku bëgg mbokkam la, amul benn problème parce que moom liggéey rek la xam en fait. Waaw, comme maa ngi koy sant rek di ko gërëm. Man je suis un peu timide, moo tax instant bi sama xol dafa tooy, mais maa ngi koy bàyyi ci Yàlla daal. Waaw, yal na Yàlla sàmm sama doomu, guddul ko fanam. Vraiment sama xol sedd na ci moom. Loolu rek laa mën a wax ci moom.
Enfance Nabou. Nabou bi muy xale, xale bu meloon nan la?
Non, dafa gaaw a sob nag. Sob.
Dafa gaaw a sob.
Waaw.
Dafa sob.
Dafa sob, waaw. Ah, c'est ça. Mais je disais toujours: maman, ne t'inquiète pas, tu seras fière de moi. Waaw, c'est ça quoi.
Nabou Dash dafa baax, dafa baax. Sénégalais yëpp naan Nabou Dash dafa baax, dafa baax. Yow yaayam, yow yaa ñu mën a wax ñi xam baaxaay.
Non, Nabou amul benn problème, dafa laa biir, yaatu na. Donc vraiment c'est Nabou quoi.
Lan nga koy conseil, yaay booy, ci sëy? Macha Allah, mu amoon jëkkër, divorcé, di duggaat ci sëy. Ban conseil nga koy jox en tant que yaayam, yow mi ko xamante ni yaa ko meññ, indi ko ci àddina? Tey ban conseil nga koy jox boo xamante ni dina toog ci néegu sëyam?
Ah, maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Koy ñaanal Yàlla.
Maa ngi koy ñaanal comme yaay nu muy ñaanal doomam. C'est ça là, vraiment c'est bon quoi, je suis un peu timide.
Désolé. Yaay mënul wax.
Désolé.
Macha Allah.
Désolé, désolé, merci.
Waaw. Mbokku internet yi, ba tey Nabou Dash moo woote, Nabou Dash moo xewle. Ñi toog ak ki nga xamante ne mooy tantam. Tante, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci barke, Yàlla jubale jukko yi. En tout cas xale bu baax la. Waaw, Nabou Dash moom, man maa la mën a wax fii Nabou Dash xale bu baax la, xale bu yaw la, xale bu toppatoo ndeyam, toppatoo ay xaritu ndeyam, toppatoo ay mbokkam. Dëgg Yàlla, fu ñu toll ñu koy ñaanal, di ko sant bu amul ab. Waaw, xale bu baax, xale jigéen bu mun góor, fonk liggéeyam. Nabou Dash xaritam mooy liggéeyam. Waaw, amul xarit, amul àndandoo, xaritam mooy liggéeyam. Liggéeyam lañ ko xamee ko. Xale bu am jom, xale bu am jom. Ndeyam bii de amul lu mu ko defalu ci àddina. Man maa ko mën a seede, man mii di tàntam, rakku yaayam. Man mi tamit bàyyiwuma, seetaanuma. Xale bu baax, fu ñu toll ñu koy ñaanal, yal na ko Yàlla fay cat, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla dafa ko saawan baawan bu mu faqasal dara. Yal na ko Yàlla jàppale si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla musal ci noon yi, Yàlla jàppale ko. En tout cas fu ñu toll ñu koy ñaanal, franchement parler.
Tante, bi mu la waxee dañ ko dafay amaat borom kër, lan ban conseil nga ko jox muy duggaat ci néegu sëy?
Waaw, conseil bi ñu koy jox rek, conseil bi ñu koy jox mooy conseil doom ndey nu muy jox doomam rek, que na toog si sëyam, mu fonk sëyam, topp si ndigalu jëkkëram, bëggu jëkkëram, déggal ko. Waaw, mu nekk xaritam. Waaw, lu muy dugg ak lu muy génn yëpp ne ko déggu ak jëkkëram. Waaw, muy xaritam, muy léppam. Waaw, loolu daal bu ko defee, bu soobee Yàlla, def naa ne dina toog ci sëyam incha Allah. Te xam naa ne moom loolu moom amul benn problème, mais destin moom destin la. Waaw, loolu kenn mënu ci dara.